Salaamaaleykum sénégalais yi, yéen laay waxal. Dama bëgg ngeen delloo ci seen xel te am xalaat, bañ a topp naxa naxa yi tekkiwul dara. Abou Sarr tekkiwul dara. Bu waxee li muy wax moo gën a xam ne li muy wax du dëgg. Ndaxte keroog bi Serigne Cheikh génne àddina, moom Abou Sarr kii kaset bi mu fi jokkoon a def ci Serigne Moustapha, ñi bokk ci tarixa bi, waxuma la sax ñi bokkul ci tarixa bi, ñi bokk ci tarixa bi sax man laaj nañ ma ne ma Serigne Cheikh dañoo def woon Serigne Moustapha rek la am ci doom. Man leen kii di wax yaayam am na 10 doom, dañoo tekkiwul, am na 10 doom. Ñu di la laaj nag yow fan nga jagante sëñ Moustapha, yow xol gu jeex ngay wax ak xolu wujje, wujje ak doomu baay gu iñaan gu bon gu iññetati moom ngay wax. Parce que Serigne Moustapha ci wàllu ndeyam ñëpp xam nañ ni wàllu ndeyam bu dul woon baayam Serigne Cheikh sax wàllu ndeyam rek may na ko cër bi mu nekk. Soxna Safi Dem kan moo ko jur? Ñu ne soxna Aminta Kan. Kan mooy papaam? Ñu ne Alaaji Amet Dem. Ñëpp xam ko muy kilifa diine gu mag nekk ca Sokone di nitu yàlla. Ñu andi ko ci soxna Astu Kan, kuy foo bokk Alaaji Amet Kan ca Kawlax di nitu taaliba seex di xalifa seex. Sëriñ Babacar Sy seedeel ko ni ko Alaaji Amet Kan xalifa seex la. Boobu rek doy na mu daje si ci sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha dellusiwaat ci sëriñ Seex, kuy sa baay? Ñun sëriñ Babacar Sy. Sëriñ Babacar Sy di nitu tarixa seex àqan, di nitu aqiqa àqan. Sëñ Moustapha yi daje ci moom dafa dajewul ci yow. Dama lay ñaan rek yow nga wax ma Ayda Dem kan mooy papaam, fan la soqi ko, nu xam seen famille fan ngeen bokk. Sëñ Moustapha fameem réerul, ñëpp xam nañ leen. Nitu yàlla lañu, nitu diine lañu. Keroog ba sëriñ Seex taxawee ca Ndar ni Moustapha sagal nga ma, yal na la yàlla sagal. Booba fan ngeen nekkoon? Bi sëriñ Cheikh demee France nekk fa 7 at, ñëpp yaakaar ni dootul dellusi, sëñ Moustapha di ko reyante ba sëriñ Cheikh dellusiwaat Sénégal. Booba fan ngeen nekkoon? Bi sëriñ Cheikh dikkee tëju 8 at ci réew mi, sëñ Moustapha ne ci di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba mu gis lu dal xelam ba xëy génnaat ci askan wi. Booba fan ngeen nekkoon? Bu leen jàpp xolu kiñaan ak fiir, mënu leen a sakk sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha yàlla yëkkati na ko ba pare, te taal bu yàlla taal sànni ca matt nag moo gën fay ko. Yenn yi boo tëddee guddi sax yow xam nga ni sa conscience yedd na la, doo nelaw. Yi ngay wax ak kiñaan rek la, te kiñaan fonkul muur, yàllaay maye. Li mu am soxna Safi da koo liggéey, soxna Aminta Kan liggéey ko, soxna Astu Kan liggéey ko. Yow nag dañu lay laaj yow fan nga ak lu ngeen liggéey, dañ leen koy laaj. Ñaata ngeen ak yéen ni ngeen toll, lu ngeen liggéeyal Serigne Cheikh ba nit ñi jàpp ne Serigne Cheikh menum sëñ Moustapha la am. Loolu rek laa lay laaj, dimbali nu gindi nu ci yéen fu ngeen nekkoon ak lu ngeen defal Serigne Cheikh ba nëgëni seen xol yi mënatu la daal. Ngeen di jëfu foofu ci kaw nit ñi, dara ngeen mënul ci sëñ Moustapha, toq toq ndox mënu leen ko ci. Da ngeen di jëfu foofu rek mu jaar fay. Ñi ko fi songoon fu ñu nekkoon dañoo mujj fay. Ñi fi songoon Serigne Cheikh anamu dañoo mujj fay. Ñi songoon Serigne Babacar Sy anamu ñoo ko siñ fangate lu ñu mënalul woon Serigne Babacar Sy mënaluñ ko woon Serigne Cheikh maamam baayam daañ ko duñ ko mënal ba ilaa abat. Di ngeen ko fi bàyyi. Sëñ Moustapha li mu am da koo liggéey, tëddul woon rek naan fii laa sant Serigne Cheikh ay sama baay, da koo liggéey te am nit yàlla yu ko yuy maamam nag. Serigne Cheikh taxaw ni ko Moustapha sagal nga ma, yal na la yàlla sagal. Serigne Cheikh di ko gërëm di ko cité ba mu koy gërëm di ko cité, booba fu ngeen nekkoon? Ngeen nekk ba Serigne Cheikh dem ngeen bëgg koo siiñ def ni da ngeen ko fay, da ngeen di sonn rek, mënoo ci dara nga ci mënul. Yow bi nga àddoo nit ñi doog a xam ne Serigne Cheikh am na doom ju sa tudd Abdourahmane. Kon nag mayel nit ñi jàmm, may leen affaire, sonal nga nu, fatt nga nu te dara nga ci mënul. Lii am am na ba pare, ba muy liggéey ngeen tëdd di nelaw ba mu raw leen, ngeen defe ni mën ngeen cee toppaat di suul, dara nga ci mënul. Tey lañ koy gën a gëm, ëllëg lañ koy gën a gëm noog moom ba ilaa abat. Li mu am am na ko, da koo liggéey. Liggéeyil bala nga toog. Comme yow nee nga gëmoo yi sëriñ, nee nga xaalis nga gëm, yaa ngay wuti xaalis, demal. Moom am na nitu yàllaam, ndax koo liggéey ba yàlla jox ko cërum nitu yàllaam, am na wërsëgam, yàlla da koo liggéey ba yàlla jox ko suturaam, dara nga ci mënul. Ba mu lay raw yaa ngi tëdd di nelaw. Dem leen seeti fu ngeen jëm te may nit ñi jàmm nag, dimbalil nit ñi. Mënoo xas Sëriñ Moustapha, tuut nga ci, mënoo ko de. Ba ko bàyyam di gërëm di ko ñaanal, booba nga waroon a xam ne raw na la.
Booba ana ngeen? Ku mu ci tudd ci yéen ñaanal li rek laaj naa leen. Ba nga naan Serigne Cheikh mayu ko werd, yow xam nga ni li nga wax boo tëddee sax doo nelaw. Ku bokk ci yow te nite fit waa ngay tëf tëfi ndax Serigne Cheikh ani noon xol bi la xasa bañ, boo doon sangoo it mu ni yaa ngi koy fëndal. Yow looloo la dal, bañ a waxi baña la fi jàpp, leneen jàpp la, iñaana la jàpp ak iñati. Mayal nit ñi jàmm ma dem.
Ñu gis ni bi mu ko defee ba pare, bëri na ay réaction. D'ailleurs dafa mel ni sax boo suivre élément ziar bi keroog moom, il s'attendait à ce que dina am ñoo xam ne dinañ génn di répliquer. Mais tey réplique bi ñu ci gën a jàpp tey mu attiré suñu attention mooy la réplique de Abou Sy, nga xam ni frère am la, ñu bokk Serigne Cheikh, mu def benn sortie ci benn rajo de la place. Ndax mën nga dellu siwaat ci réaction yooyu mu nga xam ne moo ci am?
Waaw, xëy na fii cadre bi ñu ciy waxee, ndax dañuy faral di fàttali ne Serigne Moustapha dafa am ñaari famille. Dafa am une famille biologique, mooy ñoo xam ne dafa bokk ak ñoom ci deret. Am une famille spirituelle, muy ñoo xam ne li mu bokk ak ñoom mooy wàllu ruux, wàllu spiritualité. Mu nekk ci nag kilifa goo xam ne ay milliers et des milliers de fidèles dañoo bootu ci gannaawam. Te ñooñu, importance bi nga xam ne nii moom lañ am ci cause am ak aju giñ aju ci gannaawam, moo tax ba lu ko laal rek laal ñëpp. Effectivement, tey bu ñu dégloo benn chaîne de télévision de la place, benn groupe de presse en tout cas, dégg nañu réaction yoo xam ne ni am na par rapport ak waxtaan bi. Bon, réaction yooyu nag, ni ñu koy jàngatee, ay tomb la yoo xam ne tomb bu ci nekk warees na ko mën a leeral. Ndax tomb bi may njëkkee ci biir waxtaan bi, dafa wax ne Serigne Moustapha, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy joxu ko werd, jox ko ijaza. Ma jàpp ne loolu njuumte la. Defe naa téléspectateurs yi mën nañu vérifier. Képp koo xam ne ni dem nga ci YouTube, boo tàppee Imam Moussa Gueye, da nga gis mu nettali jour bi nga xam ne nii moom la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di jox werd Serigne Moustapha, mu ànd ak moom di bisu àjjuma ci weeru koor. Bi ci des it, damay laaj sëñ Pape, Serigne Moustapha ak dimension, Serigne Moustapha ak parcours am, bu ko Serigne Cheikh joxul werd, kan moo ko koy jox? Loolu waxuma sax ne am na fait historique bu dëggal loolu, waaye ci xel rek, ci xel mu sell rek, nan la mën a nangoo keneen ku dul Serigne Cheikh jox Serigne Moustapha werd?